Booy bi te booy bi moom da koy yóbbu këram joxe dépense. C'est ça aussi le problème.
Dëgg la de.
Te li may wax, ñu ngi may seetaan, xam nañu li may wax. Parce que xam nga, man bokkuma ak ñi nga xam ne dañuy jaay patron di kii. Man sama oto bii, opposition laay dawal ba léegi. Yenn saa yi ñu arrêté ma: grand, nu mu demee? Ça va bien, ça va, waaw, kii kii contrôle je ga oh. C'est-à-dire boo deful dara, bu soofee fan la yendu. Fadilou Keita jóge na fii Touba, defe naa côté yooyu. Gars yi jëndal ko foofu ci loo xam du dara. Fadilou Keita, maa ngi lay yëgal, boo génne woon 5000 francs joxe ko, souvent doo fa taxaw. Mais loolu nag pour enrayer que bu ñu wutee ay caméra teg ko, 5000 francs yooyu day dugg ci keesu état benn. Ñaareel ba, bavure policier yi ñuy wax. Bu fekkee ni def nañu ay caméra yu mel noonu, mais nag bu ñu fàtte ni loolu rek laay xaw a am réserve. Bu ñu fàtte ni même bavure bi nga xam ni kenn waxul bavure la, waaye événement yi xew ci université tout récemment. Mais gars yi takkuñu caméra, waaye am nañu yore woon caméra di filmer. Kon caméra yooyu ñu doon filmer, war nañ ko exploiter, boole ko ci enquête bi ba xam qui a fait quoi.
Exactement.
C'est extrêmement important. Ça va permettre aujourd'hui ñu élucider enquête bi, situer les responsabilités, mu bañ a del na la fi xewoon wala la woon. Ndax la woon, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko nee nañu woon ni na. Ñi mu àndal nag, ñi ñu àndal ñu yore administration bi, ñoom it dañu nar a nangu ni loolu wonni na. Parce que
Mën nañu am yaakaar ni justice dina am ci situation Carrément.
Mais bien sûr. Bien sûr, justice daf ci am. Bu ci amul, nu dañuy fayir. Dañuy fayir. Day mel na la fi woon moo fi nekk, te la fi woon dafa war a jóg. Parce que mënuma concevoir par exemple ñuy weq benn moto. L'acte rek war nañ ko sanctionner, parce que les gens sont chargés de la sécurité des personnes. Fii mu ne Sénégal, am na ñoo xam ne bu ñu gisee police daw, bu ñu gisee gendarmerie daw. Policier wala gendarme dafa war a aborder nit ki ak yar, aborder nit ki ak teggin, aborder nit ki ak sang-froid. Loolu yëpp c'est extrêmement important, même booy maîtriser foule. Gis naa Ousmane Sonko ay temps bi ñu koy kiiw ak yooyu. Am ay policiers ñëw di wax ak moom. Muy lay wax la xalaatam, ñu koy wax xalaat. Loolu ñooñu c'est des professionnels.
Dëgg la.
C'est des professionnels. Mais war nañu daal xool bu baax formation bi, war nañu xool bu baax aussi contrôle bi. Contrôle du policier lui-même wala du gendarme lui-même qui va sur le terrain. Léegi caméra yi bari nañu, boo ko defee rek nga xam lu mu def. Bu ko defee moom dina savoir raison garder. Du def ay abus. Neewuma dañ def abus. Si je reviens sur la mort, le décès d'Ablaye Ba.
Abdoulaye Ba.
Je l'ai dit partout. Avant procureur di wax, wax naa ko ci plateau. Nee naa leen waay waay naay leen tell ni damm na. Waaja maanaam autopsie bi gis na ni sax faar dafa damm wala code ba wala dara. Waaw, bul conclure ni dañ ko dóor, déedéet, ndax na mu demee noonu mën na doon tëb mu damm. Gis naa ku dugg ci douche kese.
Douche.
Douche di sangu. Defe naa war nga xam ki may wax. Bugguma ko wax ci kii bi.
Waaw, bien sûr.
Mais mu glissé.
Glissé daal.
Tànk bi damm.
Oh.
Am ay fracture. Kenn xamul lan la. Waa kooku dañ ko doon dóor wala lan?
C'est vrai.
Kenn dóoru ko.
C'est vrai, dafa glissé.
Il faut faire attention.
Dafa glissé, ah.
Nit ñi nañu bàyyi di jël ay conclusions hâtives. Aujourd'hui, les enquêtes sont en train d'être faites. Les médecins joué nañ seen rôle pleinement, kenn néewul seen rôle. Wax dëgg Yàlla, ils sont très bien. Waaye fa ñu war a yem rek la ñu war a yem.
Dëgg la.
Maintenant, c'est à la police ak gendarmerie ak Enquêteurs yi ñu xool dans quelles circonstances loolu am.
Def enquête.
Procureur loolu rek la wax.
Waaw.
Am ngeer bu génn di ko wax lu mu ko war lu wax.
Waaw, Abdou Nguer, waaw.
Yooyu yëpp jaaduwul.
Daan nañu
Réew mi dañ ko war a tegaat ci yoon.
Ok, mais encore une fois ñu yóbbuwaat ko flagrant délit, war ko woon àtte tey jii. Dañ ko sax daan ko dàq.
Mais bien sûr, parce qu'il dit du n'importe quoi. Xamuloo di wax rek, ñu lay jay ngay wax rek. Loolu la ñu war a bàyyi. Wax ca la nga xam, la nga xamul nga jël réserve am foo ca yam.
Yam ci les faits. Ñu yam ci les faits seulement.
Foofu yam, jeex na.
En tout cas, sortie bi nga xamante ni moom procureur def na ko, il a été vraiment très clair par rapport ak autopsie bi d'ailleurs, mais aussi ak faatu bi, et que il a promis que lépp li nga xamante ni moom moo di enquête bi dinañ ko def et que les responsabilités seront situées. Ci responsabilités yooyu noonu, on a vu le ministre de l'Intérieur, Birame, mu daal di def ay sanctions, maanaam am na ñu bëri ay commandants yu nekkoon ca.
Jour boobu ñu doon comment def ko kii gérer loolu ak ñi nga xamante ni moom moo di le chef bu police bu Point E tamit daat nañ ko démettre de ses fonctions. Pour yow aussi tamit loolu c'est voie la pour régler le problème?
Ah si, quand il voit qu'il y a une responsabilité, n'est-ce pas, engagée, même de manière indirecte, mais parfois on peut prendre des sanctions. Loolu yëpp relever, jële fa, démettre des fonctions, yooyu yëpp mooy sanction yi nga xam ni da nga koy encourir. Bu fekkee ni fonctionnaire nga di def loo xam ni sa responsabilité engagé nañu. Xanaa xamoo ni booy jàngale, maître ba dóor élève ca biir kii ba yàgg ko dóor ba gaañ, kooku directeur bi da ciy am responsabilité, parce que directeur bi ci boppam dañ koy wax ni que ah waa yow waroon nga ko avertir, waroon nga ana foo ko avertir, am na foo yooyu yëpp. C'est l'administration qui marche comme ça. Bu ñu tollee toppee la voie administrative et les sanctions administratives rek, yu bari dina fi jóg. Mais nag du taxaw ni sanctionné naa nangam nangam, xëy na loolu la quoi. Nit ñi dañuy bëgg mu taxaw ni waaw waaw, man dinaa dóor kii, dinaa def lii. Loolu du rëlam. Moom day def la muy def. Te du ci boole wax.
D'accord. Ci wàllu woowu ñu jeexalee ko tey jii, pour yow en tant que koo xamante ni jàngalekat la, ban solution la ñu war a mën a def pour UCAD, pour que problème yi ni quand même mu
Problème mu UCAD, première solution mooy ñu génne étudiants yi ci biir université, maanaam fa ngay jànge ak fa ngay fanaan waruta bokk. C'est-à-dire bu fekkee ni campus pédagogique bi biir université la nekk, néeg ya fa nekk nañu toj loolu, transformé ko mu nekk ay campus pédagogique, mu doon bérébu jàngukaay rek. Ñu wut beneen béréb bu nga xam ni foofu la ñuy fanaan ak di lekke, bokkul ak fa ñuy jànge. Loolu buñ ko defee dina wàññi ay grève. Bu ñu grévé, ñu tëj université dem seen yoon. Bu ko defee du ñu mën a nekk di fa ñuy lekke ñu fay kii. Bu fekkee ni loolu, parce que bu fekkee ni yépp la ñu boole, étudiant bi day mën a def li muy def, daw dugg néegam. Loolu aussi problème la. Bu fekkee ni nag fa ñuy jànge moom bokkul ak la ñuy la fa ñuy kiiwee, loolu mën na wàññi mbir yi. Mais li muy gën a wàññi mbir yi mooy ñu fexe ba police également bañ a
Franchise universitaire bi.
Non, franchise laay bañ a dégg, parce que Daouda nee na franchise du loolu, nangam nangam.
Biram.
Kon bu ñu wax franchise, xam nga lu ñuy wax? Biir université bu fa policier dugg, bu mu fa dugg. Dans l'enceinte de l'université.
Dans l'université.
Enceinte bi. Bu fa policier dugg, policiers yi nañ taxaw fële.
Waru fa Dëgg la.
Bu ko defee, même bu fekkee war nañ régler un problème ay biir université, ñu jox ay civil ñu dugg, policiers yi civil yi dugg. Mais ñoom bu ñu gisee tenue bi.
Dëgg la.
Xanaa moom am na Sénégalais yoo xam ne bu ñu gisee tenue dañuy tiit.
Dëgg la. Daf leen di énervé sax. Dëgg la.
Dañuy daw. Bu ñu waroon jaar fii gis tenue, fee la ñuy jaar. Surtout tenue nag ak gars yi ak seen mer bi ñuy àndal. Ni këj. Xam nga loolu étudiants yi dañuy mer moom it. Ñaari mer yooyu bu àndee,
Dëgg la.
Étudiants yi dañuy commencer sànni xeer.
Dañuy riposter, waaw.
Bu ñu sànnee xeer, ñële nag daal di def lacrymogène, kay raas dem moom daal di ni voilà, sama domaine de prédilection jóg na, daal di jóg def jéeye wala mu def dara. Léegi pour ñu situer les wala xam kan la, mu nekk lu jafe. Loolu dañ ci war a bàyyi xel. C'est extrêmement important.
Am na ci solo. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax pour dugg université boobu, parce que à chaque fois bu jëyee amee rek, dafa fekk ni policiers yi ci boppam ñoom ñoo dugg ci biir enceinte université bi. Alors dañuy jeexalee rek en guise d'information, Sénégal mi nga xamante ni officiellement moom la ñu désigné pays hôte bi Congrès africain de l'eau 2028. Loolu nag ñu ngi ko amal di ko saluer bu baax a baax a baax ci succès diplomatique bi nga xamante ni Sénégal rek daat na ko am, rawatina ci ay institutions yu baree bari ci wàllu woowu. Communiqué bi nag, Société nationale des eaux du Sénégal ñoom ñoo ko rek daal di def, muy SONES.
SONES, oui.
Ñoom nag dañu indiqué ni li nga xamante ni moom moo di investiture yeeg ak li nga xamante ni moom moo di taxawaay bañ ca war a def nag, jël nañ lépp daal di koy jébbal ministre bi ñu dénk wàllum hydraulique et de l'assainissement de Cheikh Tidiane Dièye. Mu nekk nag geste boo xamante ni c'est hautement symbolique, te nag dafay marqué retouru Afrique de l'eau mi nga xamante ni war na am Dakar, te loolu nag 32 ans après ba mu fi amee, ndax c'était édition bi amoon Dakar, c'était en 1994. 2028, Biram, Sénégal wala Ndakaaru fas yéene rek amal li nga xamante ni moom moo di boobule Congrès de africain de l'eau Mu doon loo xamante ni lu am solo la et que aussi tamit voie la pour ñu àdduwaat ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum ndox fii ci réew mi wala ci Afrique gi yépp.
Waaw, mu doon daje boo xam ni daje bu mag la, yoo xam ni réewu Afrique yi ñooy daje Sénégal di waxtaane mbirum ndox, maanaam borom xam-xam yépp ak la ñu koy xalaat ak la ñu war a def ak loolu yépp dañuy daje ci xalaat. Bu ko defee ñu jokkoo ci ay xam-xam. Loolu loo xam ni la bu ko Sénégal jëlee, dañuy féliciter d'abord le ministre actuel Cheikh Tidiane Dièye, nga xam ni wax dëgg Yàlla ci programme bi ñu ko jox am na ay autoroute de l'eau, am na yeneen yu nga xam ni dafay tax ndox mi nga xam ni day yàqu guddi bëccëg, suba ak ngoon, te mën a amal njëriñ askan wi, ndox moomu ñu def ba ñu amal njëriñ askan wi. Loolu la ñu bëgg.
Eau potable.
Aujourd'hui taw bi nga xam ni day taa ci ay gox, maanaam 24, maa ngi nuyu waa 24, wala Tëngéej, maa ngi nuyu waa Tëngéej, nga xam ni day taa, mais ndox moomu am na un système de récupération boo xam ne bu ñu ko defee, drainer ko, mën na indi mbay mu baax, maraîchage, ak indi loo xam ni pisciculture di fa am jën ak lu ne.
Pisciculture.
Loolu nit ñi am na àddina bi fu ñu toll ci loolu. Bu ñu dajee Sénégal nag di waxtaan, loolu dafay indi transfert de compétences et de technologie, loo xam ni mën nañu ubbi ay buntu yu mel noonu, ba pare indi ay investisseurs yu nga xam ni dinañu mën a liggéey ak ñun ci loolu, nga xam ni véritablement Sénégal dina jëm kanam ci mbir moomu. Parce que kat ndox moom mooy indi autosuffisance ou sécurité alimentaire, ndax ndox mooy dem ci mbay, ndox mooy dem ci napp, ndox mooy dem ci sàmm.
Waaw waaw.
Te mbay, napp ak sàmm mooy secteur primaire bi nga xam ni bu fekkee ni téye nga ko bu baax, di nga mën a dundal sa réew.
Dëgg la, dëgg la.
Au-delà nga dundal sa réew, di nga mën a dem ci secteur conservation, mu nekk industrie ak transformation, mu doon loo xam ni di nga ko mën a soppi, maanaam di ko jaay bitim réew, ba pare di ko jëriñoo sa réew. Parce que bul fàtte ni ñun am na lu bare lu ñu am fii à l'état brut. Dañu koy jaayee noonu, ñooñu dem transformer ko, indiwaat ko, jaay ñu ko lu gën a cher. Loolu yépp war nañ ci mën a bàyyi xel. Maa ngi interpeller le ministre de l'industrie ak ministre yépp ci loolu, parce que loolu moo téye Sénégal depuis 1960 ba tey. Bu fekkee ñu ngi ciy wax di ci def, ñu war a am sécurité alimentaire, loolu mooy base de développement. Te loolu defe naa gouvernement bi ñu ngi ci taxaw. Maa ngi saluer les exportations yi nga xam ni dafa multiplier wu ci mois bële ñu génn par rapport à mois ba ñu génn, décembre ak janvier, je crois que c'est ça. Alors loolu yëpp doon na lu nga xam ni dafay jër njëriñ ci Sénégal. Réew bu buggee dem ci kanam, yooyu la ñu war a teg ci taabal ji di ko waxtaane guddi bëccëg, suba ak ngoon. Ku am xalaat nga xam ni da nga ko ci indi, bu ko defee ñu mën a avancer. Waaye bu fekkee réew dañu dëkk ci rek jël ñoo xam ne amuñu benn xam-xam comme sa ngeer, ñu nekk rek di sànni xeer guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, loolu dafay tardeel réew. Moo tax war nañ ci jël ay mesures, ba pare def ay sujets d'actualité qui aident le pays à sortir de ce bourbier bi nga xam ni moom la ñu Macky Sall plongé avec la dette, avec le FMI sur notre dos, avec la Banque mondiale sur notre dos. Yooyu yëpp pour enrayer ko, war nañu mën a taxaw, wax dëgg Yàlla, di def fulla, di wax fulla, di def lu jëriñ askan wi.
En parlant de Macky Sall, Birame, ak candidature am bi, loo ci xalaat ya?
Waaw, non, Sénégal, man je suis pas d'accord pour que quelqu'un bu nga xam ni da nga am dette, bu nga xam ni caché la, quelqu'un bu nga xam ni ci sa régime on a emprisonné 2000 personnes, quelqu'un bi nga xam ni ci sa régime am rey nañu 80 personnes, quelqu'un bu nga xam ni ci sa régime porté nañ la plainte CPI, quelqu'un bi nga xam ni ci sa régime boo daan génn di dem extérieur dañu lay yooxoo, quelqu'un bi nga xam ni ci sa régime da ngay traquer benn opposant, maanaam jël ko comme ku la reyal sa taaw, ba justice empêché kooku dem candidature, ba mujj désigner keneen. Sénégalais yi wane ni yow weddi nañ la, ku mu désigner ñu àndal kooku. Tey bu demee ñu bëgg jël exemple ni moom moo war a dem ci ki nga xam ni Conseil de sécurité, nga xam ne fële ONU, nga xam ni véritablement ka fa nekk dafa war a am fulla, am fayda, am jom, am fit, am ngor, di doon exemple ci monde bi, war a dem di régler ay conflits. Kooku Macky Sall, il est mal placé. Moi je dis que même su fekkee ne mi ngi xalaat ni dafa war a nekk foofu, damay wax: est-ce qu'il jouit de ses facultés mentales?
Comment ça?
C'est une question que je me pose. Déet, am na yoo xam ni
Parce que da ngeen jàpp ni surtout en tant que li fi xew et tout, mënuñu koo jël teg de côté. Après moom en tant que sénégalais bi mu doon, ñu daal di koy gunge.
Waaw, mënut a ne. C'est-à-dire au fond mi ngi mel na ci koñ bi, si cité bi, ñu ni dañuy tànn ku war a jiite jàkka ji. Ñu ni mooy ki doon jël di dugg ci kër yi di jël alalu jàmbur guddeeg bëccëg, ñu ni moom la ñuy jël mu jiite jàkka ji. Jàkka ji kay am na ñoo xam ni ñu sell lañ, ñoo xam ni war nañ ko jiite. Foofu rek laa ko jàppee. Bu fekkee ni ki daan jël alalu jàmbur di agressé nit yi, di def lu nekk, yaakaar na ni moo war a jiite jàkka ji, man dinaa ni kooku est-ce que ànd naa xelam? Comme loolu bi ngi dem ci xelam. Loolu mooy problème bi.
Tey ji bu fekkee am na lépp li nga xamante ni par exemple wala ñu bëri ci état yi nekk ci réew mi yépp ñu ngi koy gunge, et que ci information yi ñu mujjoon am ci suñu naataango yi i-média, ñu ngi doon wax ni moom Macky Sall, même bu fekkee ni am na ci monde bi yépp ñoo xamante ni pare nañu pour accompagner sa candidature, bu amul accompagnement wu réewam moom du ko jaral pour mu bokk.
Du question parce que il devient impopulaire. Bay si sa wewu tànk. Sa waa kër bu ñu la gërëmul ngay wut ngërëm Samba laar àll bee koy gërëm. Bul tegal ma.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Birame, di la remercier, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi, Birame.
Bon, di la gërëm, di la sant ci entretien bi.